Samba Dia Sala fii mooy Samba Dia Sala.
Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi tey kër Alaaji Ahmadou Fati imam. Su ko defee, li nga xamante ne bii moo waral cause waxtaan bi mooy déclaration bu mu war a def, waxtaan boo xamante ne Samba Dia TV nga xamante ne bii liggéey bi ñuy liggéey ci dëkk bi mooy lépp loo xamante ne bii dafa concernant wàllu dundu dëkk bi, rawatina ci wàllu islam bi. Ñu am loo xamante ne bii dañ ko soxla woon ci kilifa bi nga xamante ne dafa am lu mu yore ci wàllu islam bi, pour ñu sàkkoon ci moom ci xutba bi mu xutba, waxtaan bi mu def ci tabaski bi, mu am point boo xamante ne da ciy dugg. Su ko defee nag, Samba Dia TV itam li ñu war a monter pour mu leer ci askan bi, population bi, taxul ñu sàkkoon ci moom pour mu defal leen benn leeral ci loolu, mu doon lu am solo. Su ko defee nag, délégation bi am fi teew fa tabarkallaahu fii ci këram Alaaji Ahmadou Fati, déclaration boo xam te daf ko war a def waxtaan. Su ko defee nag, alhamdulilah rabbi alamina, loolu moo waral sababu déclaration bi pour mu am lu mu leeral ci wàllu islam bi. Su ko defee ñun ñëpp ñu mun cee njëriñu, ñu xam ne kat ne islam bi nii la tëddee, nii la war a demee. Kon nag loolu moo sababoon Samba Dia TV def déplacement, seen équipe bi ñëw ci moom. Ñu leen di jaajëfal ci liggéey bu mucc ay boobu nga xamante ne bi yéen a ngi soxla lépp loo xamante ne bi dafa war a leer ci population bi, ci askan bi, ci seen diina, pour ñu bañ a am ëllëg benn gaañ-gaañ wala lu ay lënt-lënt. Kon ñu leen sant ci point boobu noonu. Kon nag ñu déglu imam mu dugg ci waxtaan bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Imam mu ngi jëlee baat bu kawe bu sell, muy baatu jàmm, di ko jëmale ci boppu islam bi yëpp, leen di nuyu.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ba ñu jullee, ba ñu sante borom bu màgg bi, julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu nuyu ñu fi teew yëpp.
Ñoo ngi nuyu mbooloo mi teew fi yëpp.
Di leen ziare.
Ñoo ngi leen di siyaare.
Di leen ndokkal ci bés bu mag.
Leen ndokkale ci bésu màgg bi.
Ñaan Yàlla suñu borom yàlla nañ ko teewaat ay déwén yu
Di ñaan Yàlla suñu borom yàlla nañ ko téye ay déwéni déwén.
Di nuyu waa Samba Dia TV.
Di nuyu it waa Samba Dia TV.
Di jaajëfal seen liggéey bu rafet bi ñuy def.
Leen di jaajëfal seen liggéey bu rafet bi ngeen def ci biir dëkk bi.
Am nañ ci ñoom yaakaar, ñu ngi leen ñaanal guddi ak bëccëg.
Te am nañ seen yaakaar, ñu leen di ñaanal guddi ak bëccëg yi.
Seen liggéey rafet na, macha Allah.
Ndax seen liggéey rafet na.
Gannaaw ba loolu passé.
Sëñ bi ne gannaaw ba loolu passé.
Dafa am déclaration ma defoon ci xutba bi.
Mooy dafa am déclaration bu mu defoon ci xutba tabaski bi.
Yaakaar naa pour leeral ko rek moo tax ñu ñëw.
Pour leeral ko nag moo taxoon ngeen déplacé wu ñëw fi fii.
Ndax mbir mi daaw dañ ko commencé woon.
Ndax mbir mi daaw lañ ko commencé woon.
Dama toog daaw ba Kasum Diop ak Alaaji Ba ñëw suma kër.
Dafa toog ba am mbooloo mu délégation bu ñëw fii ci moom, fekk ko ci këram.
Ma ne daal dafa am loo xam ne dañ ko doon sàkku ci yow.
Mu ne dafa am loo xam te dañ ko doon sàkku ci yow.
Yow la Yàlla def nga imam ratib.
Mu ne yow la Yàlla def jiital la nga nekk imam ratib bu dëkk bi yëpp.
Bëggoon daal pour bu tabaski jotee daal nga ñëw jiite ñu fële.
Ñu bëggoon rek bu julli ji it bu jot tabaski bi nga ñëw jiite ñu mbooloo mi ci place bi.
Boobu dañ dem nañ ba nga xam ne tabaski benn semaine rek moo ci des.
Te boobu su dem nañ ba tabaski bi jege de semaine.
Ah, bu ñu ma waxee loolu.
Biñ ko waxee mbir moomu.
Mu jaaxal ma loolu.
Mu nekk lu lënd ci moom, mu jaaxal ko.
Ma ne leen dem leen dama waxtaan sama gannaaw.
Mu ne dem leen ba ma waxtaan ak sama staff sama gannaaw.
Ndax dama am mbooloo ñoo xam ne ñoo ko su nekk sama gannaaw.
Ndax am na mbooloo moo xamante ne bi ñu ngi sama ginnaaw.
Mënumaa dem bàyyi leen.
Mënumaa dem ci dara bàyyi leen gannaaw.
Te mun ñoom tam mun ñoo dem bàyyi ma.
Te ñoom it mënuñoo dem mukk ñu gannaaw.
Kon nag balaa maa dugg ci dara.
Kon balaa may dem ci dara.
Il faut ma diisoo ak ñoom.
Foog ma diisoog ñoom.
Laata ñu waxtaanee.
Laataa ñu waxtaanee.
Ñoom tam woon nañ ma ñoom tam li leen gënal.
Ñoom tam ñu woon ko ne ko li ñu gënal.
Fi mag ñi tegoon seen tànk.
Mooy fi mag ñi tegoon seen tànk.
Ñu teg fa suñu tànk.
Ñu teg fa suñu tànk.
Ñu jiite leen ci place bi.
Ñu jiite leen ci place bi.
Gars yi bañ dellu see.
Ba ñu dellusee tamit.
Ah, ma wax leen nag fi mu nekk nii.
Mu wax leen fi mu toll nii.
Mbir mi jàmp na.
Mbir mi xat na, jàmp na.
Da ngeen may ma jiite fii.
Da ngeen may ma jiite fii nag.
Yàlla may ba dund ba déwén bu ñu ko fekkee jàmm.
Bu Yàlla may ban ko fekkee déwén ak jàmm.
Bu koy fekk Yàlla dogal na ko.
Bu ko fekkee Yàlla dogal na ko.
Ñu waxtaan ci rek.
Ñu waxtaan ci ba tey rek.
Su defee ci laa oo suma naataango bi muy imam Bali Moussa Sankharé.
Ci la oo imaamam, imaam bi nga xam te mooy naataango bi Moussa Sankharé.
Man ko mbir mi comme demee na nii.
Mu ne kon mbir mi nag demee na nii.
Yow yaa doon jiite foofu ay.
Te at bu ne foofu yaa fay nekk di fa jiite.
Léegi nag dama bëgg yow nga taxawal ma foofu.
Yow daa boo rek nga féetoo foofu.
Man ma féete fii.
Man ma féete fii rek.
Ndax yëpp benn la.
Ndax nag lépp benn la.
Ndax mbir mi sunna la.
Ndax mbir mi naafila sunna la.
Du farata.
Du farata.
Su defee daal man ma loolu rafet na, kontaan naa ci.
Mu ne ko loolu rafet na, kontaan naa ci.
Alhamdulilah, ñu doxale ko noonu.
Ne alhamdulilah, ñu doxalee ko noonu.
Toog bu jamono yële passé.
Ñu toog nag ba jamono passé.
Kasum Diop woo ma téléphone.
Mu ne ba tey rek Alaaji Kasum Diop woo ko téléphone.
Woo Pape Diame téléphone.
Woo Pape Diame mi téléphone.
Ne ko ne ma Landi ñaan nee na daf leen soxla.
Ne nag kilifa bi ñuy wax góor gi Landi ñaan ne dama leen soxla.
Ñoom tam Ci gàttal bi ñu demee wuyu ji ko Pape Diame ak Kasum, mën nañu daal léegi daal oote bi oote jàmm la.
Ci gàttal rek, bi ñu demee uyu ji kilifa boobu, moom Pape Diame ak Kasum, ñu leen oote bii day jàmm kese la.
Li ma gën a loon daal pour nga ñëw jiite ñu mbooloo
Li ma gën a loon pour nga ñëw ngi jiite mbooloo mi foofu.
Ah, ma ne déng ba yàgg.
Moom mu ne teg ba yàgg.
Ma ne ko Alaaji, wax nga ma wax ji diis tey.
Mu ne ko ak góor gi Alaaji Landing, ne wax nga ma wax bu diis ci man.
Lii daal diis na ci man.
Ne lii daal diis na ci man.
Te wax dëgg Yàlla, ma la ko dig mënuma ko.
Te wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla mënu ma laa dikk lii ne mën naa ko def.
Ndax mbooloo ma jiite fale, mënuma leen a woon gannaaw.
Ndax mbooloo mi ma jiite fii kat, mënu ma leen woon gannaaw mukk.
Maa ngi jiite ji beneen mbooloo.
Ne maa ngi nag jiite beneen mbooloo.
Ko daal dina ma jaaxal.
Loolu nag day nekk nag njàqare.
Ah, parce que mu tiisoo ko lool.
Moom tam mu tiis tiislu loolu.
Xanaa ñu ci loolu lañ tasaaroo.
Ñoo ci loolu lañ taqalikoo.
Ñu toog ñaari fan.
Ñu toog ca ñaari fan.
Moom ko suma oote ma téléphone.
Moom ba tey Kasum topp bàyyi ko, mu toppaat ko woo ko téléphone.
Ne oo Pape Diame.
Woo Alaaji Pape Diame.
Ne ko new ñu daal alxames.
Ne daal alxamis.
Chef de village ne nañ day ci jumaa ja.
Ne borom dëkk moo ne nañ day ci place boobu.
Ma ne ku la woon na ko ujji rek.
Ah, mu ne nag comme oote mu am dinaa wuyu ji.
Bi ñuy waxtaanee, ci gàttal, ñu ne ma daal da nga ñëw jiite suñu fii.
Ba ñu waxtaanee ci gàttal rek, ñu ne daal fii daal bërëb bi daal lañ bëgg nga jiite ñu fii.
Ah, ndax bu jiitewul fii tam,
Ndax bu fekkee nangoo jiite fii.
am na même keroog bu ñu waxtaanee kenn laa ñaan sax.
Ba ñu waxtaanee sax ci kër góor gi Landing sax,
Kasu nee na ma ñu bari may oo
ne moom de Alaaji Kasum mu ne ko ñu bari dañ may woo ci mbiru nag imaam nag.
pour affaire imam bi. Bu fekkee nanguloo ñëw ba nanguloo ñëw,
Ne am na ñu ma naan bu fekkee da nga nangul ñëw ba nangoo ñëw, ne bu boobaa ne seen imaam ñoom nañ ko jël jox ko keneen.
ah, boobaa di nga ko jox keneen rek. Ah, man ko boobaa lu ngeen def rek baax na.
Mu ne bu boobaa lu ngeen def rek baax na.
Keroog alxames bi ñu toogee di waxtaan, ma ne leen nag wax dëgg Yàlla pour jóge fële
Alxames nag ba ñuy waxtaanee nag, ne mu ne la pour ma bàyyi mbooloo mi ma yor jiite leen, ñëw nag di jiite leen, kooku moom du lu ma xalaat, du ma mun.
ñëw jiite leen, ko moom mënuma ko. Ndax fii damay ba ren ji moom juróom-ñaari at dama ko jiite.
Ndax nag lu tolloog juróom-ñaari at nag maa ngi jiite mbooloo ci ay it ak ay waxtu, ma jékki-jékki nag mbooloo bu toll noonu ci sama yaakaar ma bàyyi leen, kooku nag mënuma ko.
Wax dëgg Yàlla jékki-jékki rek wan leen gannaaw, kooku mënuma ko. Ñu ne aha, mu ne waaw.
Ñu ne ah, gannaaw mënoo loolu.
Coow li dem ba bugg a bëri.
Ne nag yëfi nag xëccoo yi bari ci ay gis-gis.
Am na lu nekk seen xel, am na lu ñu préparé.
Moo xam ne nag am na loo xamante ne bii nag wax dëgg nag nekk na ci xelu mag.
Ko defee Pape Diame mi nga xam ne ah moom ñooy benn, maa moom mooy man, man maay moom.
Ne Pape Diame mooy moom, moom mooy Pape Diame.
Mais ne coow li jaru ko.
Pape Diame nag ah dañuy fi yàggal sunu mbir ndax mag lañ sox bi jaru ko.
Ah, ndax li ngeen di xëccu nii affaire imam ratib bi
Ndax li ñuy xëcc nii di xëcc pour rek nag turu imam ratib kese.
imam bi summi nañ ko, teg nañ delloo delloo
Ne nag loolu nga xamante ne bi da ngeen ko yaakaaroon ci ñun te ñu yoral leen ko yéen, kon nag loolu nag moom imam amu, kon nag loolu yewi na leen, jégal leen ci loolu.
Ah, ñoom ñu firee ko.
Ñoom nag ñu fireeku.
Ci saa si nag lañ ko jox Moussa Sankharé.
Ci saase nag lañ ne kon ñoom jox nañ Moussa Sankharé fañ ko ñoom.
Man nag ma def ko sant Yàlla bu baax a baax, ndax dafa am loo xam ne fii ma nekk nii ci ndigal laa fi nekk rek, ndax ni ma ko waxee ci suba, ku mel ni maam Mamadou Tunkara moo fi nekkoon,
Moom mu def ko sant Yàlla bu baax. Ne dafa am loo xamante ne fii mu nekk nii ci ndigal la fi nekkee. Ndax ni mu ko defee ci xutba bi, ku mel ni Mamadou Tunkara moo fi nekkoon.
mooy papa am papa Amadou Tunkara,
Mooy papa sunu baay Ami Tunkara.
jiite ko ay at.
Nekk fii ci barab bi ay at.
Ba mu fa jógee, suñ maam Cissé Bora Ba
Ba mu fa bàyyeekoo, sunu maam Seeb Bora ba nekk ci barab bi.
Yàlla te moom tam mu jiite ko ay at.
Yàlla def it mu taxawaay bu ay at.
Ba mu fa jógee, suñ maam Arfan Bakary Diame
Ba mu fi bàyyeekoo, sunu maam Arfang Bakary Jàmme taxawee ay at.
jiite ko ay at.
Jiite ko ay at.
Ba mu fa jógee, moo waajur sama papa jiite ko,
Ba mu fi bàyyeekoo, mu woo juróom di Alaaji Sax Faati taxawee bërëb bi ay at.
jiite ko ay at yu bari.
Ay at yu bëri.
Ba fa jógee, suñ nijaay du Cissé jiite ko
Ba mu fi bàyyeekoo, nijaayam di Alaaji Dut Se daal di taxawee mbir mi fi mu yàgg lool.
ba ni egsee ci man.
Ba yëf yi tegu lépp ci loxoom.
Waaw, loolu nag fekkee dama bëgg a bàyyi fi dem feneen,
Loolu nag bu fekkee dafa bëgg a bàyyi lu mel noonu nag daal di nag dem feneen.
kooku moom mënuwul daal.
Loolu kooku xel nanguwu ko te islam nanguwu ko.
Xel na ko xel ko bu ko defee, ah, ci loolu daal lañ tàggate ko.
Bu ko defee nag ci loolu la ñu taxali ko woon.
Saa si nag lañ fal Moussa Sànq.
Ci bu baax nag la ñu jël nag ñoom ñu xool ki leen doy ñoom ñu ne nag ñu ko kii moo ñu doy seen mbir.
Ma ne li sant Yàlla bu baax,
Moomu ne kon nag man nag sant naa Yàlla bu baax.
ndax li wax dëggal la.
Ndax nag loo xamante ne nekkoon naa ci coono goo xamante ne Yàlla daf maa tegal coono.
Ah, man nekkoon naa ci coono boo xam ne suñu borom dafa ko teggil, ndax coono bi métti woon na ci man lool.
Ndax coono bi dafa métti ci man.
Ndax lépp lu waay xewle, muy safaan muy bànneex, nga yëgal ma ko te foofu ma dem.
Ndax lépp lu ay xew rek, muy safaan muy baneex, nga yëgal ma ko te foog mu dem.
Am na dama leen naa leen sax keroog, léeg-léeg xew-xew am xew maanaam ku fi jógee
Ne wax na sax keroog mu ne léeg-léeg sax xew am sax safaan ku bàyyi ko moom sax dañ koy fatte ko.
kenn du ma wax dara, dama koy toog rek dégg ko ci
Day toog rek ba day xibaar bi ci mbedd mi mu daal di dem teew ngir comme jurit la te ñoo bokk dëkk bi dëkkandoor la muy islam rek mu daal di dem ci loolu.
ma dem teew ngir comme jullit la, dëkkandoo la, loolu rek moom sax bu ko defee nag loolu en tant que imam ratib,
Waaye nag en tant que nag fa mu nekkoon nag ñu ne imaaraat nag ñoom te lépp lu xew ci dëkk bi ba fa war a ak si moom, surtout sax bu dee safaan, bu dee nag ngénte wala yu demee noonu, ah ña féete ca koñ ba ci taalibe yi mën nañu ko doxee.
ah, wax dëgg Yàlla lépp lu xew ci dëkk bi, wax dëgg dañ ko war a yëg, surtout bu dee safaan, bu dee ay ngénteeg yooyu ña féete foofu mën nañu ko doxal sax, waaye bu dee bu fekk ku fi jóge la, wax dëgg Yàlla im lu mu xat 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 imam ratib war na ko yëg.
Waaye nag ku fi bàyyeekoo nag lu mu xat-xat-xat nag imaam bi jël dëkk bi yëpp dafa war a yëg loolu.
Yu bari yu bari yëpp daaw ma ko yëg.
Te nag yu bëri nag da doon lënt ci bëtam ci moom.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Moom nag mu ne da na li sant Yàlla ci loolu la ñu tàggoo woon.
Ci di daal lañ tàggoo nag, wax dëgg Yàlla kon noonu ñu ñaanalante, ndax wax dëgg Yàlla bu ko def comme li ngeen sàkkoon bëggoon ngeen ko, di nga bëggu dara ni nga koy tudd daf lay jaaxal.
Mu ne kon nag comme lii nag ñu ñaalante, ndax comme lii moo nekkoon seen xol nag, ah ni di nga bëgg dara ni nga koy tuuree daf lay jaaxal.
Parce que ñun ñu Yeewi leen ci loolu.
Waaye nag mu firi leen nag.
Ndax moom nanguwuñ ko suñu ma loxo.
Moom nag moom moo kenn ooyu ko nangu lim doon.
Man maa leen ko jébbal.
Moom la nga xamante ne bi moom dañ ko yaakaaroon ci loxoom, loolu la leen jox.
Parce que xam naa ne ñoom liñ ko moom liñ ma bëggoon defoon man loolu man nanguwuma ko.
Comme li nga xamante ne bii liñ ko bëggoon def loo moom nangu ko te l'islam ak sharia mayu ko ko.
Moo tax man tamit jébbal.
Moom tam nag mu ne kon nag man tam nag grand fi ma yem nag te am naa ñoo xamante ne bii ànd naa ak ñoom ci islam ci lu rafet, kon nag xaaral nag ma teel ñooñu, waaye nag yéen ñi nga xamante ne bii tey da ngeen jokkoon ci man li ngeen yaakaaroon ci man, kon nag loolu delloo naa li ngeen yaakaaroon ci man.
Loolu yëpp pour jàmm am rek.
Loolu yëpp nag mu xam ne islam lii la bëgg pour nag cër gi mu am muy cëru islam tax mu doxalee noonu.
Ndax am na loo xam bu demoon na sax mënoon na indi xëccoo.
Ndax am na loo xam ne bu amoon xëccoo day am te day métti.
Te jaru ko.
Bu baax nag moom du nekk ci yaram du ko jar.
Naa def jàmm rek.
Bu ko defee nag moom nag mu daal def islaax liñ naan jàmm.
Def leen def noonu rek.
Mu daal di dafa leen defee noonu.
Noonu bu ko defee mu jàmm yàlla.
Ndax nag ñun ñu bokkaat dëkk bi rek jàmm yëndu fanaan, mu daal di leen di libéré yewi leen ci coono bi nga xamante ne bii tey ji nekkoon na seen diggante ak moom.
Mbir mi daal noonu la demee.
Mbir mi nag loolu la demee.
Wallaahi nag fii nag wax dëgg Yàlla man yemalu ma ko fenn.
Ne wax nag mbir mi nag yemalu ko fenn.
Ndax li ngay doon ci say maam ci say maamaat.
Ndax li nga xamante ne bii héritage la, comme ni mu waxee héritage bi nii ba agsi tey ci loxoom.
Wax dëgg Yàlla kooku mënuma ko woon gannaaw.
Kon day mel ni kon nag symbole bi ñu ko bëggoon bàyyiloo, symbole boobu noonu moom moo ko téye.
Loolu daal moo ma tënkoon.
Waaw, symbole boobu moo ko tënkoon te leeral na leen loolu ñoom.
Daal loolu moom moo waral ndaje bi.
Loolu nag moo waraloon ndaje bi ak déclaration bi nga xamante ne bii tey defoon na ko ci tabaski bi.
Ndax dafa def ko ci tabaski.
Mu def ko ci tabaski bi.
Imaam def na ko àjjuma bi passé.
Na imaam bi nga xamante ne bii moo nekkoon naybam di imaam Abdourahmane defoon na ko avant tabaski bi lu toll ak 2 jours.
Bu ko defee tey ma dellu ko
Moom tamit nag mu daal di xaar ba population bi yëpp ñëw, nga xamante ne bii am na ñoo xamante ne bii doomu Samba Dia lañu nekk ci dëkk bi te duñu fi faral di ne nekk ci yeneen réew, ci yeneen gox. Bi ñu ñëwee ci julli si, moom it mu def occasion wan leen nag ne leen nag dinaa am lu ma leen gindee, mooy am na loo xamante ne bii xew na ci islam bi, te l'islam lépp lu ci xew nekk lu lënt dañ ko war a firi ci bëti nit ñi, ndax population bi bu ñuy màgg ak nit ñi mu ñuy dem ñu am loo xamante ne bii moom la ñu war a mën a dund ëllëg fii ak ëllëg seen borom, tey fii waaye nag ëllëg ak seen borom. Ndax kenn ku ci nekk boo ne imam jokko naa ci moom, waaye fexel ba bu amee lu taas loo xamante ne bii taas taas la, imam bi leeral loo xamante ne bii taas la, waaye nag taas boo xamante ne bii taasu la ko ci boppam, gannaaw dafa am feneen fu ñu ko taasalee, ñii jokk ci ginnaawam mu wan leen ne mbub mi taas ci man kat nekkul lu taas loo xamante ne bii tey jii lu valable la ci man. Moo taxoon mu dugg ci point boobu leeral ko ba waa Samba Dia TV daal di ñëw tey ci moom ngeen sàkku leeral googu noonu. Su ko defee nag moo waral déclaration bi pour mu leeral loolu noonu, ndax l'islam du mbiru caaxaan, mbir la boo xamante ne bii fii la, waaye nag am na lu ñuy xaar ëllëg pour rendre compte, ndax kenn ku ci nekk da nga fiy dund loo xamante ne bii bu ëllëg nga rendre compte. Te it nag moom population mbooloo mi mu yor ci ginnaaw dañ koy taaj ëllëg, daal di ko andi ko mbooloom, ne ko mbooloo mi lu taxoon nga xañoon leen lii, mbooloo mi lu taxoon nga beddi leen ci lii. Su ko defee nag bu amee faute ëllëg moom dina am problème bu rëy ci kanam borom ëllëg. Moo waral nag leeral bi waa Samba Dia TV andi fa tabarkallahu mu def déclaration bi pour teg ko seen loxo ngeen monté ko. Su ko defee nag monde entier ñu xam ne lii moo xew ci islam bi, xew na ci dëkk bi waaye xew na ci islam bi, waaye Samba Dia lay xewee, waaye ci islam bi la. Te islam nag Samba Dia moomuñu ko, Samba Dia moomuñu ko, monde entier ñoom islam. Su ko defee nag loolu alhamdulilah rabbil alamina, gannaaw kaddu yooyu noonu fa tabarkallahu foofu la daanee la kaddoom. Ñu sant leen yéen waa Samba Dia TV, gërëm leen ci déplacement bi ngeen def, sakku woon ci moom li mu yor ci islam bi pour ngeen bëggoon mu def benn justification ak benn clarification boo xamante ne bi dafay leeral loo xamante ne bii ndaw yi sunu màggee ëllëg ñu xam ne am nañu ay mag yu am islam boo xamante ne bii ñoo ngi am def défendre bu ñuy défendre pour ñu bañ a dugg ci kambu, mais non seulement sax pour ñu bañ a màgg ci loo xamante ne bii suñu diina dina nekk diina boo xam ne dañuy faxastalu. Kon nag yéen waa Samba Dia TV ñoo ngi leen di ñaanal, leen di gërëm ci turu istafu jàkka ji, waaye ci turu mbooloo bi nga xamante ne bii nekk nañ ci ginnaawu imam bi, mooy imam ratib Alaaji Ahmadou Fati, comme ni ñu ko waxoon ci déclaration bi ci tabaski bi. Alhamdulilah rabbil alamin, loolu yëpp ñu santaat Yàlla. Man mi nga xam te may wax maay porte parole bi nga xamante ne bii man la bàyyi ci jàkka ji, bàyyi ma ci gannaawam ci lépp loo xamante ne bii nekk na kaddu islam boo xamante ne mënu déplacé wu, mu yebal ma ci ma ciy wax. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ñu leen di sant, leen di gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla ya defal ñu jàmm, defal ñu sutura, jàmm àdduna bi àllaaxira, Yàlla Yàlla defal nu ko. Lépp lu ñu yéene suñu diggante suñu borom, Yàlla Yàlla defal ñu ci sutura, defal ñu ci yiw. Ngeen baal ñu yàq. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk Samba Dia TV, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, di ñaan Yàlla imaam ratib Ahmadou Fati, imaam ratib Samba Dia, Yàlla Yàlla yàggal ko fi.
Si kanami njaboot bi, Yàlla dema def ko muy gunge ba mu sàppi ko, ba mu sàppi ñu, te loolu Yàlla na yéex lool, Yàlla nañ dem ba koy weer di ko weerri si imaam fii si jàkka ji. Li ma bëgg a laayee biir borom xam-xam yi Samba Dia yi ak imaam yi, comme ñun ñoo fi nekk ay borom xam-xam di góorgóorlu si diina di gëstu, ma leen ñaan rek diina ji ñu fexe jëlee ko suñu bopp. Maam lépp lu ñu wax si diina, ñi nga xam ne jànguñ diina, may ñaan sàkku si imaam yi ak borom xam-xam yi, lépp lu ñu wax si diina, lu ñuy defar si diina, ñun ñu maam ñu neen ñu toog waxtaanee ko, parce que lépp lu yàqu si diina, la plupart ñi nga xam ne jànguñ diina ba pare bu ko jiite diina ji, la plupart ñoo koy yàq. Ñi nga xam ne jànguñ diina ba pare bu ko jiitee diina ji, la plupart ñoom ñoo yàq diina ji. Lii yëpp su kon ay borom xam kese ñoo toogoon, kon du demee nii. Su kon ay borom xam kese ñoo toogoon, ay imaam kese ñoo toogoon seen biir néeg waxtaan ngir lan? Ngir xool affaire yi imaam raatib bi, kon yaakaar naa benn coow du am. Loolu tamit maa ngi koy laaye biir borom xam-xam yi, lépp lu ñuy def ci diina nañ ko fexe ñu teeg suñu bopp, ba àdduna day jeex te Yàlla dañuy laaj ëllëg. Ñun borom xam-xam yi ñi xam ñooy jénn borom xam nekk ay taalibe, ëllëg borom dinañu laaj suñ kanam, suñ lépp lu ñu doon def Yàlla dañu koy laaj, lépp lu ñu doon def Yàlla dañu koy laaj. Kon yii yëpp mën na ñàkk su ko ay borom xam ñoo tee diina, ñoo tee diina fii Samba Dia laa wax, parce que diina nekkul lu ñuy foyee. Maam imaam ratib nekkul lu ñuy foyee. Imaam symbole bu mag la si diina, loo xam ne suñ la ko falee du fal sax, Yàlla moo koy fal nit. Maam imaam ratib Yàlla moo koy def nit. Waruñ nangu nag ay ancien politicien wala ay ancien tëggati làmb, wax dëgg Yàlla, di ñu yore suñ diina ji. Loolu doy waar la. Maa ngi nag ñaan borom xam-xam yi di leen poser tamit question, ay amaale occasion di leen poser question, ndax imaam ratib war nañ ko mën a dindi si bopp dëkk ba si kaw julli it. Loolu bëgg naa si ay adila wala benn dalil kese soxla naa ko ci. Loolu maa ngi koy ñaan borom xam nañ ma ko leeral fii Samba Dia nekk Samba Dia, nañ may leeral loolu, parce que imaam ratib nekkul ay caaxaan. Bañ xëyee ne ko nekkatoo ko maam, parce que soo may nekkatoo ko mooy parce que daa am si liñ ko poussé moo tax mu delloo leen ko. Te moom imaam yaakaar woon loolu si àddunaam, parce que bi ñu koy fal yaakaar woon mukk ne ah bés na ñu ñëw kat nekkatoo si imaam ratib, parce que dëkk yi benn lañ, maa ngi dañoo àndoon. Cheikh Jibril Kébé, Cheikh Mouhamad Cissé, Bora Baye ay xayit lañ woon, nekkoon ànd ay nawle Cheikh Mouhamad Tunkara ñoo yoon dëkk bi. Maam Dawa Sange bi mu fi ñëw moog Samba Dia yooyu ñu yor dëkk bi, nekk ay chef village. Maam Dawa Sange mooy premier chef village Samba Dia. Bi mu fi jógee ndeysaan ñoom Amidou Tunkara, ñoom Cheikh Mouhamad Ndiaye Bambi, ñoom Ibrahima Ndiaye Bambi, consogo ñoo yoroon dëkk bi doxal. Kon sant Yàlla bu baax. Man daal maa ngi ñaan borom xam-xam yi lay dellu di leen ñaaxaat, nañ tee diina ji bañ see dugal ñi nga xam ne jànguñ. Lépp loo xam ne daal ñoom daal mën nañ ñëw doon seede, ñi nga xam jànguñ nekk ay kilifa ci dëkk bi mën nañ ñëw doon seede. Waaye nag bu ñu wax, bu ñu leen meeti ñu wax ci diina ji, parce que amuñ ci xam-xam. Diina ay texte yu leer, Alxuraan moo ñëw ak xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour leeral nit ñi. Loolu nag ñi ko jàngul buñ nangu mukk ñu koy xajamal. Man sama parti, man soose la, waa sama parti ay bambara lañ, sama yaay bambara ñoo fi nekk, ñoo sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, ma leen safoo di leen ndamoo. Waaye nag diina du affaire yi xeet, du affaire yi mbokk, diina affaire yi maam yo borom sax daal moom diina ji. Inna diina inda Allah al islam. Kon afa xayra diin la tabxuun. Kon loolu Yàlla moom diina ji. Kon yo jox ko yoon salaam mu nekk suñu roy, waaye moo andi ñu ko mu leer nañ. Kon lépp kon nag yonent bi la ñu war a roy, yonent bi la ñu war a roy. Woo ñu roy ko xam ne ni nag jàngul diina, parce que ëllëg lu yàqu diina ñoom ñoo koy yàq. Loolu laa am lu may laaye biir sama bopp, di ko laaye biir incha Allah ñi nga xam ñooy borom xam yi fi nekk ak imaam yi, ñu fexe jël diina ji teeku suñu bopp, parce que lu bari mu yàqu si diina ji ñàkk xam ak ñàkk jàng moo koy waral. Ki nekk lim mën, métier bu nit mën, nañ ko bàyyee mu doxal ko. Maçon bi nañ ko laaj ci maçon mu xamal ñu, tailleur bi noonu, mécanicien bi noonu. Waaye diina ji nañ koy bàyyee imaam yi ak ustaas yi fi nekk, ñu koy doxal seen bopp. Suba jàmm mooy am, benn coow du am ci dëkk bi. Loolu laa am lu may leen incha Allah. Imaam wax na lépp, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wër, di ñaanal waa Samba ji yëpp nag, ba dëkk bi benn la, ñëpp ñoo bokk dëkk bi. Waaye nag laayante biir dafa am solo, xuloowuma, meruma, ñun meruñ, laayante bi kese la, parce que ñun ñoo bokk dëkk bi, su dëkk bi tàkkee ñun ñëpp ñu lay tàkkal. Kon damay wax rek pour laaye biir, waxuma ngir xamadi, waxuma ngir ñàkk kersa, waaye damay wax si diina kaa diina laay wax, te diina moom laa xayaa fi diin.
Diina amul kersa. Lépp loo xam ne métti na la, nga ko leeral, na nga ko leeral si diina ji. Loolu mooy taxawaay, mooy sama taxawaay, moo tax ma waxee nii. Incha Allah maa ngi jégalu ñëpp. Képp koo xam ne wax naa loo xam ne nag neexu la, ah, maa ngi la koy baalu àq. Képp koo xam tamit, ah, macha Allah, li ma wax tamit jaar na yoon, jàpp nga ne jaar na yoon, ma santee ko borom subhanahu wa taala. Mais itam fi mais tamit kàddu imaam laay waxee, parce que moom mooy suñu imaam, moom mooy suñu yaakaar, te tey fii tey ëllëg ak ëllëg mooy suñu yaakaar. Taxawaay mag ñi la fi taxawee, la fi taxawee. Taxawaay ni mu ko waxee léegi, Mouhamed Tunkara, macha Allah, ne ko nit Yàlla mag, nekkoon waliyu Yàlla, bokkoon si kàngami góor Yàlla yi, mu jógee fi. Cheikh Mouhamed Cissé, diggante ma Cheikh Saad Bou, lettre bi mu ko bind mu ngi fi, 22 lettres mu ngi fi. Ku mel ni Alaaji Ahmad Baka Jàmme, doon nit Yàlla bu mag, macha Allah, moom tamit. Suñu papa Cheikh Fati Ahmad Taban, suñu baay Ahmad Taban nee na su doon jàpp da ngay dégg ndox mi sabal Yàlla, moo ñu ko wax, ma kenn nettal ma ko. Suñu baay Alaaji Du Cissé, Cheikh Hada Aydara, li may wax rajo laay waxee de, wax na ma ne gis na ko Makkatul Mukarram muy aj Makka. Xataa Aydara moom ko rajo laay waxee, mu ne ma seen papa boobu nit Yàlla mag la. Ba Yàlla mu ñëw te si imaam, loxo imaam Ama Fati bii, te bi may wax mbir mi daf ma ne laayal imaam Amu ndax amul ku mu gis Makka te xamee ko. Ma laaj ko imaam Amu, mu ne ankañ walla am na ku ma gis waaye xamatuma kan la. Cheikh daal ne ma seen baay Alaaji Dur Cissé la. Kon sant Yàlla bu baax. Kon jàkka ñi fi jaar yëpp ay nit Yàlla lañ. Ba mu yegg si moom imaam am, kenn xamal dara lu ñaaw, kenn xamal dara lu ñaaw, lu baax lañ ko xamal, lu baax lañ ko xamal. Ñun ñëpp soo mag ñi fonkoon ko, moom mag ñoo ko teg de, mag ñi ñoo ko fi teg, ñoo ko préparé. Kon alhamdulilah ba alamin, nañ ko ñun ñi nga xam ñooy staff nañ ko fonk, di ko ñaan tawa sama nañ ñu ko fonkale. Amuñ kenn ku ñu ko moom, nañ ñu ko aarle, nañ ñu ko iir, nañ ñu ko fonkale. Loolu laa laay ñaan waa Samba Dia, di ko ñaan imaam yi, notable yi dëkk yi, di ko ñaan ñëpp ñu góorgóorlu, ragal Yàlla, xam ne àdduna luy jeex la, fii dañ fiy jaar jàll. Ñun nañ fay jël suñu taxaw tax nañ fexe jël Yàlla teg ko suñu kanam, yow sax jëm koo roy. Àdduna day jeex, lu waay def fii bés na ñëw yàq sama mel yéen ay wéet. Dund bi day jeex de, dund luy jeex te lu gàtt la. Nit mënu fi dund 100 ans, soo dundee 100 ans dañ lay wedd la wedd, doo nekk, doo kenn doo xam ne nooy nirool. Waaye nañ fexe ñu ragal Yàlla, bàyyi xel bu baax a baax, xam ne àdduna day ñëw, ne lu si suñu jëmu yi sax yi ñoo koy mujjee. Suuf yi la ñuy dugal, sax yi ñoo ñuy lekk. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel, sax yi ñoo ñuy lekk. Te lu waay def, lu waay jëf si dëkk bii wala feneen, def lu bon wala wax lu ñaaw wala yàq der, bés na ñëw Yàlla sulli ko. Di nga taxaw sa kanam borom, mu daay lay leeral lépp. Iza zulzilat ardu zilzalaha wa xaayatu ardu asxaalaha wa qaala insaanu maa laha yawma tuhaddis axbaaraha bi anna rabbaka nag awhaa laha. Loolu nag du jara du rasuwaay la. Nañ fàtte ko bés boobu incha Allah. Mbokk yi, maa ngi jégalu bu baax, di tuub si kàddu yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallam.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina mawlana Muhammad wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.